Maanaam ay doomam ak seeni doom daanaka mu doy sëkk. Su ko defee boobaa ku nekk dina xam, wala ku fàtte woon tamit di nga fàtte bu nan nga bokke ci Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol, loolu rek jublu. Waaye bu dee li ci des moom sëñ bi leeral na ko, te xëy na ni mu ko leeralee sax moom moo gën, moom ci lay gën a kiyee, ci la gën a leere. Comme ni ko xamee rek, waaye Njaxate moom buñ dee wax seen delluwaay da naan Amar Kaba la. Waaw, ñu ngi fàttali réseau yi nga xam ni mi ngi jëm ci armeeri Njaay Mbakol yi nga xam ni ñu ngi koy liggéey. Commencé woon nañ ko war koo yeggale. Am na yu 500, am na yu 1000 francs. Bu dee góor ñi ku ci bëgg rek mën ngaa jóg dem ci Cheikh Abdoulaye Guèye. Bu dee soxna yi xari Fall moo ko yor, maanaam xari Jaxate, ku ci dem rek mu jaay la incha allah. Kon ñu continué rek leeral, xam naa loola du ci taxaw. Amar Kaba mooy maamu waa Njaxate ñëpp, ci moom lañuy dellu. Su ko defee Amar Kaba moom dañuy tudd ak lawtanam rek jàll. Su ko defee ñëw ci Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol mi nga xam ni dëgg-dëgg moo ñu tax a jóg, ten moom lañ bëgg a leeral ñi askanoo ci moom ak ku nekk ni nga askanoo ci moom mu leer ci yow. Amar Kaba moom dañuy wax ni moo jur Moussa Farimata, Moussa Farimata moo jur Lamine Yoro, Lamine Yoro jur Yéri Tàkku, Yéri Tàkku jur Alsaan Kumba Sagi Jëy, Alsaan Kumba Sagi Jëy moo jur Madumba Xalifa, mu jur Mamar Jobe Jaxate, mu jur Maree Xuja Sila, mu jur Mor Aram Coppe, mu jur Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol. Kon boo xoolee askanu Njaxate, noonu la ci Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol bokk ba ca Amar Kaba. Yaakaar naa leeraloon naa ko fi jamono yee ca at yee passé, muy ku mel ni Alsaan mu Kumba Sagi Jëy. Daanaka ñu ëpp ci waa Njaxate foofu la ñuy dajee, ñu ci bëree bëri daal foofu la ñuy dajee. Kon tudd naa Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol ñun la bokkee ci askanu Njaxate. Su ko defee dañuy tudd rek njabootu Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol ci ay doom.
Mën nañ cee tudd ku mel ni Maam Maxaali, Maam Maxaali Jaxate. Kon pour mu leer rek, mu gën a leer, buñ tuddee Maam Maxaali dañuy tudd ak njabootam, wala boog ñu tudd ay doom ba pare ku ci nekk ñu tudd say doom. Su ko defee ku nekk dina xam naka la bokkee ci Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol dëgg. Ay doomam am na ku ñuy wax Maam Maxaali, am na ku ñuy wax Maam Ndaate, am na ku ñuy wax Maam Njaga Jaxate ak Maam Naar Jaxate ak Maam Seex. Am na tamit Maam Malay ak Maam Daam Jaxate ak Maam Moor Anta Jaxate ak Maam Masilla, ñu gën koo xam ci Maam Ngaar Jaxate, ak ku ñuy wax Maam Soxna Jaane Jaxate. Kon ñooña ñooy ay doomam, yaakaar naa su ma juumul 10 la. Kon ñooñ ñooy doom yi Maam Moor Jaxate Njaay Mbakol, ñooñu ñooy samay maam. Kon képp ku ma tolloo rek di nga xam ne ñooñu say maam la. Kon loolu yaakaar naa leer na. Su ko defee ñu tudd doomi Maam Maxaali. Maam Maxaali ak njabootam bokkoon na ci ku ñu doon wax Baye Mbay Jaxate ak Bàjjen Mariam Jaxate. Yaakaar naa ñooñu xamoon na leen, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Bàjjen Mariam heure bi daaw rek fi la ko fekk. Kon ñu ngi koy ñaan Yàlla dooli ko yërmande. Ak Baye Seex Jaxate. Waaye ñaar ñi rek ñoo joto am njaboot, muy Baye Mbay Jaxate ak njabootam ñi ngi fi toog, wala ñenn ci njabootam ñi ngi fi toog. Bu ko tamit maam Bàjjen Mariam tamit ak njabootam ñi ngi fi toog. Kon noonu lan askandoo ñoom. Képp ku bokk foofu nag di nga xam ni nga bokkee Maam Mor Jaxate Njaay Mbakol. Kon yaakaar naa foofu leer na. Su ko defee ki ci toppoon mooy Maam Ndaata, Maam Ndaata Jaxate. Maam Ndaata moom dañuy wax ni amul njaboot, amul njaboot. Kon yaakaar naa loolu du jot ci sori. Waaw, guy dund bokk amul njaboot gu dund leen bëgg a wax. Ki ci topp mooy Maam Njaga Jaxate. Maam Njaga Jaxate njabootam bokk na ci Soxna Njóoba Jaxate ak Soxna Màgget Jaxate ak ku ni wax Sëñ ma Xaari Jaxate ak suñuy wax Soxna Jee Jaxate. Ñoom it yaakaar naa Soxna Njóoba Jaxate ak Soxna Jee ñoom it ñoo joto am njaboot.
Kon ñooñ jot nañoo am njaboot, waaye bu dee ñaar ñee muy sëñ ma xaali ak soxna Màggat jotuñoo am njaboot. Kon loolu yaakaar naa yomb na. Kon ñooñu ku ci tudde di nga xam ni nga bokkee ci Maam Moor Jaxate Njaay Mbàkkool. Ñu ñëw ci ki topp muy Maam Naar Jaxate. Maam Naar ak njabootam bokk na ci soxna Bomba Jaxate, bokk na ci Baay Sëriñ Jaxate, bokk na ci Bàjjen Matindooy Jaxate, bokk na ci soxna Faati Mbàkke Jaxate ak soxna Faati Baara. Moom jotul woon am njaboot moom it, waaw, jotul dund. Bokk na ci Bàjjen Màggat Jaxate ak Baay Njëkk Jaxate, yàlla na ko yàlla yërëm moom it, ak Bàjjen Soxna Jaxate moom it di waay jur ñoom sëñ Abo mii. Bokk na ci Baay Fallu Jaxate mii nga xam ne moo doon président d'honneur di li ñuy woote, ak soxna Fatma Gay Jaxate moom it jotul woon am njaboot, ak Bàjjen Xadi Jaxate. Kon ñooñu ñoo dooroon njaboot ak soxna wala bokk Maam Naar Jaxate ak soxna Ndaata Jaxate tamit ci la bokk, ak bàjj soxna Jayla Jaxate. Ñooñu soxna Jayla moo ne woon am caatam. Kon ñooñu ñoo nekkoon njabootu Maam Naar Jaxate, su fekkee fàttewuma kenn. Ki nga xam ne ci doomi Maam Moor Jaxate Njaay Mbakol moom it muy Maam Seex Jaxate, moom mooy waajuru soxna Matindooy Jaxate moom it, ak sëñ As Jaxate ak soxna Ami Collé Jaxate ak sëñ Naar Jaxate ak Baay Moor Jaxate ak Baay Daam Jaxate mii toog ak Baay Moor ñi ngi nii toog. Ñoom it Maam Seex mooy seen waajur. Bàjjen Ami Collé moom it dafa mel ni amul woon jot am njaboot su ma jumul. Kon ñooñ ñooy njabootuk Maam Seex Jaxate. Am na ku di wax tamit Maam Moor Anta Jaxate, tudd naa ko ci doomi Moor Jaxate Njaay Mbàkkool. Moom li ñu wax mooy moom it jot am njaboot, jot am njaboot. Bokk na ci ay doomam doomi Maam Mor Jaxate sëñ Masila Ngaar, mu ngi ko waxoon ci Baay Ngaar Jaxate. Bokk na ci ak njabootam Mbàkke Fall Jaxate ak ku doon wax Baay Moustapha Jaxate mi ngi nii toog, ak soxna Jaane Jaxate ak Baay Taala Jaxate ak Baay Jàmbaar Jaxate ak soxna Fall Jaxate ak Maam Faati Jaxate ak soxna Soore Jaxate ak Seex Fall Jaxate ak Faat Surang Jaxate ak Maam Buso Jaxate ak sëñ Moor Jaxate, ñu xam ci Moor bopp. Kon ñooñu ñoo nekkoon njabootu Maam Masila. Su ko defee ku mel ni Mbàkke Fall ak soxna Jaane ak sëñ Jàmbaar Jaxate, ñoom it jotuñoo am njaboot, waaye ñi des ñëpp ñu tudd am nan njaboot. Kon ñooñu noonu lañ bokk ci Maam Mor Jaxate Njaay Mbàkkool. Képp ku bokk ci ñooñu ma tudd nag, yaakaar naa di nga xam nan nga bokk ci askan bi. Kon léegi mu leer. Amoon na ku ñuy wax tamit sëñ Malay Jaxate, ci doomi Maam Mor Jaxate la. Ay doomam bokk na ci Daam Tuuti Jaxate ak Baay Mudu Faal Jaxate ak Fatima Lay Jaxate. Ñooñu nag yaakaar naa Baay Mudu Faal Jaxate rek moo ci jot am njaboot. Moom it yàlla na ko yàlla yërëm. Yaakaar naa ñooñu kenn dund ci, waaye Baay Mudu Faal Jaxate moom jot naa am njabootam, ñi ngi fi. Bokk na ci Maam Daam Jaxate. Ñoom mën na ne surtout Baay Ceerno Jaxate ak Bàjjen Baali Jaxate ak ku doon wax Abdullahi Silla Jaxate ak Ma Silla ak Serigne Cheikh Silla Jaxate, bàjjen soxna Xumma Jaxate ak soxna Jaane Jaxate ak soxna Jayla Jaxate ak Baay Muudu Buso Jaxate ak Xaadim Jaxate ak ku ñuy wax moom Mor Jobbe Jaxate ak bàjjen Maane ak Baay Seex Gey Jaxate. Ñooñu ñoo ne woon njabootuk Maam Daam. Kon ku mel ni sëñ Abdoulahi Silla ak Ma Silla ak soxna Jaane ak soxna Jayla Jaxate ak Mor Jobe Jaxate ak sëñ Xaadim Jaxate, ñoom jotuñoo am njaboot ñoom it, waaye ñeneen ñi ma tudd ñëpp seen njaboot ñi ngi fi. Kon ñoom ñëpp ci askan bi lañ bokk. Ki ci des mooy soxna Jaane Jaxate. Moom njaboot gu jigéen la amoon, wala bokk waaw njaboot gu jigéen la, muy bàjjen Mati Ja Yéere Silla ak bàjjen Xujja Silla ak bàjjen Bomba Silla ak bàjjen Faat Silla. Kon ñooñu ñoo nekkoon njabootuk soxna Jaane Jaxate. Kon yaakaar naa lool rek moo nekkoon njaboot gi. Kon suñ tuddee lii rek, ku ci nekk di nga xam fi nga bokk ak ni nga bokkee ci askan wi. Kon yaakaar naa ñun ñëpp benn lan, ñun ñëpp benn lan. Kon yaakaar naa soriwul.
Ndax boo tuddee sa benn maam, sa ñaareelu maam, da ngeen daal dayal ca Maam Mor Jaxate Njaay Mbàkkool. Wala sax boo tuddee sa benn maam ba ko ñaareel mooy doon Maam Mor Jaxate. Kon ñu jigee lan, mbokk yi mbokk bu jigee la, loolu war a sàmm la. Kon loolu rek lañ ci doon leeral. Yaakaar naa ñu ngi jéglu bu baax, bu dee am na luñ ci juumit su kilifa yi ñëwee jubbanti ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi jërë salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant ñëpp, di santit ki doon yëkkati xasaayit yi, Sëriñ Tuubaa yi. Ñoo ngi koy sant bu baax ci di ko gërëm. Li mu doon wax neex na lool, masha Allah. Kon Yàlla na ko suñu borom wéral, defal ko kattan goo xam ni li mu bëgg ci liggéeyub xasaayit yi yëpp Sëriñ Tuubaa defal ko ko ak mboolem jullit ci barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bu loolu wéyee nag, ñoo ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanit ñëpp ñaanal nu. Ñu ngi sant ñi nga xam ni ñoo fi teew ñëpp, cant goo xam ni am na tàmbali waaye amutub yamukaay, muy góor, muy mag, muy ndaw. Cant gi nag danañ ci tudd ay tur yoo xam ni xëy na mënuñu leen a ñàkk a tudd. Mu mel ni sunu waajur, sunu nijaay Sëriñ Jaxate mi nga xam ni mooy kilifa ak jataay ci góor ñi moo fi. Kon buñ ko tuddee, tudd Sëriñ Cerno ak Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Daam ak Sëriñ Moor ak Sëriñ Moustapha, mel na ni yóbbaale nañ ñi ci des ñëpp ci góor ñi. Buñ tuddee ci jigéen ñi, ñi fi nekk nga xam ni muy soxna Bomba Jaxate ñi nga xam ni mi ngi fi, ak soxna Mati ak soxna Màgget ak soxna Bomba, day mel ni yóbbaale nañ jigéen ñi ci des ñëpp. Kon ñoom it ñoo ngi leen di sant ci teewaay bi ak taxawaay bi ak pasteef bi, ndax wane nañ ci pas-pas lool. Ginnaaw bu loolu weet, maa ngi sant gone yi nga xam ni ñoom ñoo yore woon liggéey bi ca amal ko ameen woo xam ni kawe na sunu njort ñun ñëpp, muy Sëriñ Naar ak Moustapha, ñoom ñi nga xam ni ak ñiñ ko seqal ñëpp. Taxawaay bi rafet na lool, ndax def nañ ba def ci loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy seen njiit mënuñu ko. Kon ñoom it war nañ leen a beral ak cant, ak suñu rakk sëriñ Abo mee nga xam ni taxawaay bu rafet mi ngi ko doon taxaw. Fu ma mënta demit mu demal ma fa, lu ma war a wax ca mënuma ko waxit mu waxal ma ko. Kon moom it ameel nañ ko ak cant ak ngërëm. Kon ñoo ngi sant ñépp cay ñaan ni ñu ko teewee ren, suñ boroom defal nañu ñu teewaat ko déwén ak ay déwéni déwén ca kenn bañ a manqué, ca wërsëg yi gën a yokk ak xéewal yi. Am na tamit loo xam ni bëggoon naa ñu waxtaane ko, muy wàllum teg yi, ndax mel na ni jamono kat dafa soppiku ci soppiku goo xam ni lépp loo xam ni junne ko daan def léegi mel na ni 4000 koy def. Kon nag bëggoon naa buñ fekkente ni mën nañoo soppi teg yi, am neneen nuñ koy tege noo xam ne danañ jéem a teg lu ëpp lañ daan teg. Lépp it ñu waxtaane ko. Néew ma nag mu daal di am, waaye nag damaa bëgg, damaa proposé rek léegi ñu def ci jàngat, waxtaane ko, xool ko, bu dee lu mënu ñu def ko, bu fekkente ne doon na loo xam ne day diisit ñu seet niñ doon doxee nag. Waaye daal yaakaar naa daal buñ ko mënee yokk daal noo mu gën, ndax mbir mi jamono daal dafa soppi soppi goo xam ne lépp loo daan jënd fi nekk nii lu la junni doon defal ñu ne 4000 koy def. Kon nag war nañ cee am beneen taxawaay ak beneen jàngat boo xam ni danañ ca bokk nasu ca ba dëppoo ca di ko doxalee noonu, ndax it mooy tax lu ñu song man koo daan. Ndax jamono ji kat fi ne toll na jamono joo xam ni lu mu mën a doon li ne xaalis a koy def. Kon nag xaalis a koy def nag léegi nag il faut ñu soppiku ci nañ doon doxee, Yokk tegu góor ñi, jigéen ñeet liñ doon tegit ñoom it ñu yokk ko. Bu ko defee li ñuy mébét danañ ko man. Waaye nag am na loo xam ne bu fekkente ne lañ doon teg rek la ñuy tegit, dana am loo xam ne da nga ko bëgg ci doo ko mënee na nga ko bëggee. Kon nag loolu bëgg naa ñun ñëpp ñu bokk ci def jàngat, waxtaan ci ba déggoo ci kaw kàddu. Kon loolu tamit dafa ne woon dinaa ko ci waxaat. Kon waxtaan yi moom du gudd, soññee rek la. Soññee nag ñi ma jiitu ñëpp li ñu wax mënuñu ca waxaat leneen loo xam ne raw na loola. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw, di baalu xaq ñëpp, di baalu xaq ñëpp. Ginnaaw bu loolu weet, ñoo ngi sant jigéen ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci waañ wi ci suba ba léegi, nekk ci togg yi, nekk ci liggéey bi ba lépp sont. Kon ñoom it ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal suñ borom def ñu teewaat ko déwén ay déwéni déwén ba nañ ko doon defee ñu gën koo yokk, nañ ko lu gaawe suñ jot. Wax dëgg amal leen leen ak cant. Kon nag cant googu war nañ leen koo biral ba ñu dégg ko, ndax ndajekat bu amee ci ay jigéen néew fa lañ ci bëgg du sotti. Kon ñoom it wax dëgg Yàlla amee nañ leen ak cant, ndax boole nañ jël seen alal indi boole ko ne ci waañ wa ba lépp sotti. Kon ñoom it war nañ leen sant bu baax. Ñoo ngi sant góor ñi, sant jigéen ñi, sant mag ñi, sant ndaw ñi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu mbokk yi nga xamante ni yéen fi bokk teew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk rek ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñu jiite jataay bi. Buñ ci tuddee suñu nijaay Baye Serigne Jaxate, dina yóbbaale mboolem rakam yëpp rek, moo xam góor la wala jigéen. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di beral jigéen ñi tamit nga xam ne ñooy suñuy waajur ab nuyoo ñoom tamit, di rafetlu bu baax seen teewaay. Bari na ci lool ñoo xam ne fa ñu bàyyi ko sori na lool, waaye lépp ngir bëgg a teewe bis bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen jégalu coono yi nga xamante ni teg nañ leen ko. Jàpp naa ne lool bu ñu sañoon saa su ngeen teewee ci lu mel nii rek da ngeen fekk ñu prévoir waajal daluwaay yi ak toogaay yi lépp na mu gënee. Waaye nag xëy na fii la ñu tollagun, toll fa ak yéen. Suñu ko jamono weesoo la rek ñu weesu fa, ñu weesu ko incha allahu rabbi. Di ñaan ngeen ñaanal ne bu baax ni ñu mébét suñu borom def ñu mottali ko incha allahu rabbi. Bu loolu jàllee tamit di teg ci sant gi suñu kilifa gi nga xamante ni moo doon jiite njàngum alquran bi, muy suñu Ibrahima Guèye mi nga xam ne yàpp naa ni nit defut lu ëpp solo li mu taxawee ci liggéey bi, muy bi ñu xëyee tàmbul nañ njàngum alquran, wàcce fi ay kaamil, ñaanal ko suñu maam ya nga xamante ni ñu jiitu ji ak mboolem way dawlu ya. Jàpp naa ne benn liggéey ëpp ko solo. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom gën ko koo man loo. Naka noonu sant ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ ci liggéey bi. Di wax tamit ci turu secrétaire yi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi jamono bu nekk di ko doxal, te naar mi nekkoon ci bopp bi xëy na léegi liggéeyam xaw a soppeeku, nekkatul Tuubaa, ñu bàyyi ñu ci ñu ciy dox, man ak soxna Xari Fall mi nga xam ne jàmbaar la ci lool, ak soxna Awa Jaxate moom tamit jàmbaar lañ ci lool. Ñoom ñaar ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Jamono bu nekk rek ñi ngi ci liggéey bi di ci sonn. Saa su nekk rek soo leen laajee information ci jamono bi nga leen ko laaj, xëy na balaa yàgg ñu mën laa indi lu leer nañ ni la liggéey bi fii la toll. Moo tax mujjantalu liggéey bi lépp suñu diggante ci téléphone lañ ko doon defee. Loolu nag li ko waral mooy dañuy liggéey ci liggéey bu leer rek, yoo xamante ni saa suñ soxlaa ci ñoom information lépp day daal di jàppandi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ñoom ñaar, di rafetlu seen taxawaay. Naka noonu tamit di sant mboolem ñi nga xam ne teew nañu ñëpp, rawatina comme ni ma ko waxee ñi nekkoon ci wàllum waañ wi, sonn nañ ci loolu tamit. Ñu mën cee lim ku ci mel ne soxna Aram, ñu ngi koy sant bu baax, soxna Aram Jeng di suñu kilifa. Xam naa ne moom na ni dinaa leen ko bàyyee yéen xale yi ngeen doxal, waaye nag dañuy gis ni bu teewee rek lépp day daal di tege ci yoon. Ñu ngi koy sant bu baax ak soxna Bousso Jaxate ak ñoom soxna Ndeye Fall, ñoom ñëpp. Xëy na dañu bañ a continuer lim bi di jum te buñ bëggee tudd ci dugg ci tudd réew dana xaw a jafe, waaye ñu ngi leen sant, ñaan seen coono boobu Yàlla bu mu leen réer, barke Seexul Xadim. Di sant ñëpp nag ñi ci des, xëy na lim bi dina xaw a jafe, waaye ku ci nekk rek amel na la ak cant, ndax lépp ñun ñi ñoo ko waroon def. Bu Yàlla dogalee ñu tudd di tudd ñu ñoo xaw a ñoo jiite lenn ci liggéey bi rek, Lu ci waaye def dañuy dimbali, waaye lépp ñun la waroon. Kon képp ku ci def dara rek ñu ngi lay sant bu baax, di naw lool coono bi nga xamante ni def nañ ko ci, ndax yaakaar naa ne fii li fi ëpp ci lu fi nekk bi nu xëyee suba la fi teew, moo xam baas yi la wala basang yi wala lu mën a doon rek, ba ci wàllum nag wi sax ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni lépp def jaar na ci bis bi, ci journée tey bi la fi teew. Nga xamante ne kon Pastef bu yaatu am na ci liggéey bi, baral nañ jéego yi ba liggéey bi daanaka lu ci bari sotti na avant heure bañ ko doon soxlaa. Kon ñi ngi sant tamit ci loolu, taxawaay bu rafet la, ñu ngi sant ñëpp. Bu loolu jàll tamit xam naa kon dellusiwaat ci liggéey bi rek, di ci sant mboolem membre yi nga xamante ne jot nañoo participer ci ndaje mi depuis ñuy tàmbali ndaje mu njëkk ma ci bi ñu ko ubbee woon après Korité daaw ba ni ñu ko tëjee ci réunion yu mujj yi ba bisu tey, ñu ci bari yónnee nañ seen cotisation ci liggéey bi. Ci bilan yi nga xamante ne jot nañ ko cee jotagoon nii nag xam naa pour def ko dina xaw a jafe, dañuy tudd rek li nga xam ne moo ci gën a kii, li ci des xëy na bu noppee ba dajee ca groupe ba incha allah danañ ko gën a détaillé ba mu gën a leer. Waaye jàpp nañ ni daal lu jege tuuti 825 000 defe naa ni jot na fee ñëw ci ay cotisation yoo xamante ni delloowaat nañ lépp ci liggéey bi. Yaakaar naa bilan bi nga xamante ni def nañ ko ci jamono ji ñu toll nii nga xamante ni am na sax yoo xam ne jotaguñ ci, mu ngi toll ci 822 000, nga xam ne kon daanaka rek li ëpp ci di kii addee ji bi mu ñëwee duggaat na ci liggéey bi. Kon ñu gën a góorgóorlu war bu baax a baax ci côté boobu, côté cotisation yi nga xamante ni bu ëllëgee liñ ci bëgg incha allah danañ ko amee niñ ko bëggee. Te jàpp nañ ni bu membre yëpp góorgóorloo, ku ci nekk def li la war, liggéey bi suñ ci àggatee yenn jaayante yi nga xamante ni ñu ngi koy teg suñu kilifa yii mën naa ñàkk. Bu kenn ku ne defee li nga war a def rek incha allahu rabbi duñ ca àgg te liñ bëgg danañ ko am. Loolu moom natt nañ ko ba xam ne mën naa nekk te lu wér la. Yaakaar naa ne xaajub ñi nga xamante ne ñoo bokk ci liggéey bi rek suñu defee li leen war, liggéey bi danañ ko amee niñ ko bëggee. Moom la sëñ Abdou doon wax léegi côté boobu nga xam ne junj na ko tamit, xëy na bu noppee ba dajee waxtaan dinañ ci tënkaat ñu xool kenn ku ne noo ci war a doxee, waaye tamit lu mat a xalaat la. Buñ ci noppee tamit am na ay liggéey yoo xamante ni jot na fee jaar ci année bii ñu génn, mooy lu mel ne dellu woon nañ fële ca Njaay Mbakol doon liggéey armeel ya nga xamante ni moom la suñu maam yooyu tëdd. Yaakaar naa ni bi ñu wootee jaayante bi nga xam ne jëmoon na ci am na waaw, bi ñu wootee jaayante ba nga xamante ni moo jëmoon tamit am na ci ñoo xamante ni wuyu si nañu, donte du ñëpp, mën nañoo wax ni sax boo jëloon ñi nga xam ne ñoo war a wuyu si ñëpp xaaj ko ñetti xaaj, benn bi sax wuyu si wuñu, waaye nag teewul ñi jot a wuyu si def nañ ba def lu kawe seen njort. Ndax yaakaar naa ne indi nañ fi lu mat 410 000 yoo xamante ni dajale nañ ko, jënd na ci ciment ak fer ak lay jëm ci wàllum tabax lépp, defar miir boobu nga xamante ni moo nekk ca armeel ya, te ku ne gis na ni aajowoo woon na ko lool. Ci biir participation yooyu tamit suñu mbokk yooyu nga xamante ni ñoo sant Fall te ñu bokkoon fa dëkk, ci nit ñu ko nettalee ci histoire jàpp nañ ci lool, ñoom tamit indi nañ seen cotisation bu baax, mu mel ni tamit bàyyiwuñu ko. Waaye ñi ngi delluwaat di ñaan ñëpp ñu yeesalaat laxasaay yi, xam ni li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg bi daal, maanaam bu fekkonte ni am nañ objectif mooy fexe ba ñu delluwaat ca dëkk boobee nga xamante ne mooy Njaay Mbakol, lañ fa mën a defaraat ñu defaraat ko ngir jamono jii nga waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi koy def ak ndaje yii suñ ko mënee defee ca dëkk ba ñu defe ko fa. Te loolu li tax mu mën a am mooy ñu def fa loo xamante ni suñ fa demee donte benn bis lañ fay yendu sax danañ fa mën a nekk. Loolu nag liggéey bu yaatoo yaatu lay laaj boo xamante ni laaj naa xalaat borom xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi ci famille bi te yu mel noonu xëy na ñu ngi ciy liggéey ak yeneen ak yeneen, war nañ cee xalaat loolu nan la ñuy def ba mu mën a nekk. Te jàpp naa ni tamit buñ ci dogoo suñ borom dinañ ci dimbali, bu du déwén tamit bu dellusiwaatee yeneen i jamono danañ fa mën a defe liggéey bii. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu nag ñu ngi ciy jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam. Xëy na buñ ci doxee rek lu mu néew néew rek ñu nit ñu fekk si leen ci, ndax lépp sax ñun ñoo ko war def, waaye dañ ñu ciy dimbali. Li nga xamante ne war nañ ko cee régler ci côté wàllum dëkk baak waxtaan yaak ya nga xamante ne moo ci war a aju, ba nga xam ne dara desut lu dul dem def fa lañ fa war a def rek. Loolu moom bu ñu ci dimbalee ak xëy na yemunta ñàkk incha allah delluwaat fa defar fa loo xamante ni Dina gën a jëmmalaat dëkk ba suñ fa bëggee dellu bis def fa ndaje mu mel nii mi ñu def fii, loolu du doon jafe-jafe. Te ñu bari ci famille yi seen ndaje daanaka dañuy delluwaat ci seen dëkki cosaan yooyu di ko fa defee. Ñun nag jàpp naa ne war nañ koo mën te du jafe. Kon ñi ngi ñaan ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci côté boobu. Beneen bi des tamit mooy delluwaat ci cotisation yi rek, ndax lu mu ci mën a doon rek cotisation yi mooy li koy réglé, te buñ ci soññantee rek jàpp naa ne lu baree baree bare dinañ ko mën a matale. Di ñaan waajur yi nga xamante ni ñoo jiite njaboot yi, suñu tollatee ci jamono yi nga xamante ni moom lañu war a tëj liggéey bi di def bilan yi, kenn ku nekk nga soññ sa njaboot ñi nga xamante ni yaa leen yilif ñëpp, ñu maase ci matal sas yi. Ndax jàppoon nañ ni góor gu nekk war naa teg 6000 francs année bu nekk, jigéen gu ne war naa teg 3500. Loolu nag sëñ Abdou wax na léegi ñu xool nu ñu def ba gën koo yëkkate mu gën a jëm kaw, waaye loolu laaj na ay waxtaan, xëy na bu noppee danañ ci waxtaan. Waaye lu mu ci mën a doon rek ñu soññante ci côté boobu. Loolu nag am na ay exemple yoo xamante ni ñi ngi ci mbir mi, te jamono bu nekk noonu la ñuy doxee ak seen ay njaboot, ñi ngi contrôler ba xam jamono bu ne ñi ngi teg ak fu seeni teg toll. Man dañ ciy jël exemple ku mel ne suñu mag Dan Jaxate mi nga xamante ni jamono bu nekk noonu lay doxee liggéey bi, saa suy doog a tàmbali wala su demee ba ca digg ba dina contrôler njabootam yëpp, fexe ba ñëpp teg, mu teg ko suñu loxo ñu bind ko. Naka noonu suñu nijaay sëñ Daam Jaxate tamit noonu lay doxee, suñu nijaay Baye Galas Jaxate tamit noonu lay doxee. Loolu nag exemple la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko war a jël, moo xam góor la wala jigéen, ku ci nekk ña nga xam ne yaa leen jiite, fexe ba bu accepté nga soññ leen ba lañ war a joxe ñu joxe ko. Bu ko defee liggéey bi dina jaar ci yoon, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Leneen li des tamit moo xam ay programme wala lu mën a doon rek waxtaan lay laaj, suñ ca eggatee ñuy joxe xalaat yi te bañ di ko denc. Bu ko defee lépp ñu bokk ko waxtaane, comme ñun ñoo ko bokk te mun ñu ko séddoo, te kenn tamit mënu koo bàyyee moroomam. Lu mu ci mën a doon rek waxtaan lay laaj. Di jégalu bu baax nag ñun ñi nga xamante ne ñun la Yàlla def ñu nekk ci côté mbindum kii bi secrétaire bi, ñu ngi jégalu bu baax lépp loo xam ne doxee nañ ko ci noo xam ne waruñu ko ca doxee rek ñu jéggal ñu ci, xam ne mat moo amut. Waaye suñu sañoon daal liggéey bi danañ ko def nañ ko war a defee te benn jafe-jafe du ci am. Côté boobu kon ñu ngi ciy jégalu di ñaan ñëpp jégal ñu ci lépp loo xam ne dëng na ci. Xam naa waxtu timis bi mi ngi jege te kon ñu tënk foofu kàddu yi rek. Waaye soññee bi daal mooy ñu fexe ba li ñu am comme objectif mooy suñu dëkk bële, ñu fexe nuñ ko defaree ba bu ëllëgee ndaje mii ñu mën ko faa defee wala bu dul mii doon ma neen. Naka noonu tamit fexe ba góorgóorlu ci réunion yi nga xamante ne ñu ngi koy woote chaque mois. Buñ ko wootee te ñëpp maase ñëw, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, ñëpp maase teew. Incha allah loolu suñ ci góorgóorloo rek fa lañ mën a waxtaane waxtaan yoo xamante ni luñ ci tënkee dara dootu ko mën a dindi, te boobaa jëf rek moo ci topp. Ñu ngi sant ñëpp di jégalu lépp loo xam ne dëng nañ ci, liñ ci fàttee xëy na danañ ko yeggale ca groupe WhatsApp ba incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu àq bu baax te di leen bal àq, di nuyu suñu kilifa yi teew. Donte jël kàddu gi daa munta ñàkk, waaye warul ci ñun, ndax sa kilifa toog ngay jël kàddu ci ndigal rek nga ko mën a defee. Kon nag nañ ko jëfee ci ndigal rek. Di nuyu suñu kilifa yi, di ko tàmbalee ci Baye Serigne Jaxate mi nga xam ne moo waral ndaje mi tey, ndax li tax mu waral ko moo fi suñu Maam Mor Jaxate Njaay Mbaakool ñi ñëw ba ci ëttam ñu defee ko fi. Di nuyu ñi nga xam ne si ñooy suñu kilifa yépp, suñu limee dañuy juum, ñu jiital ci Baye Thierno Jaxate ak Baye Galas Jaxate rek, ak Serigne As Jaxate mi nga xam ne ñoo bokk lépp. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Bu ñu duggee ci gone yi ñu nuyu Abdou mi nga xam ne mooy suñu jarbaat di njiitul gone yépp, di siyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di soññewaat nag, ndax wàllu soññee rek moom lañ jayoo, moom lañ jagoo tamit, moom lañ war a def. Ñi ñi soññi nag suñu kilifa moom amuñu droit soññi leen, dañuy rek roy ci ñoom lu ñu def ñu xam ne noonu lañ ko defee. Wante ñi nga xam ne ñoom lañ war a soññi muy suñu jigéen ñi, di suñu wujji peccergo yi, suñuy njëkkee, suñuy doom ak suñuy rakk. Ndaxte maanaam am ndaje booy xool li fi toog ci ay jigéen tombewut ak li fi toog ci ay góor. Kon nag yaakaar naa bu jigéen ñi góorgóorloo ndaje mi dana dem fu sori. Jigéen ñi nga xam ne si ñoo jiite ndaje mi tamit, maanaam chaque jour ma ni leen nañu bàyyi ne teg naa sama doom, teg naa sama doom jërul muy teg, wala sama doom teg na jërul may teg. Comme dañoo woote te li ñu woote fi lenn rek la, kenn mënu koo xar yaar. Ndax tey ndaje mi koo ci noonu Maam Mor Jaxate indi wula fi mu xuloo ak yow. Comme Maam Mor Jaxate moo ñu fi boole indi ñun ñëpp, Suñu wootee ne Maam Mor Jaxate moo tax, kenn ku ne na dagg la mu def, la mu am ca wërsëgam, def ko ci ngir Yàlla ak jëmmi Maam Mor Jaxate. Ndax su Maam Mor Jaxate doon dund, su la laajee junni nga jox ko ko, su la laajee leneen nga jox ko, ndax jur gi mu jur ak njoboote gi mu njoboote kenn mënu ko koo fay. Fi ndool dañ koy ñaanal rek, waaye fay ko moom yombut. Kon nag ku war wàcc ak ku juddu ñëpp ci famille bi lañ bokk. Sama doom teg naa sa teg naa, sama doom du teg, wax ju yàqu la. Ndax hôtesse yi ni mu àndandoo nuróo ni, booy xool ñu néew ñoo ci dëggut hôtesse. Ni ñuy góorgóorloo di dem ci tuur yi, tuur bu ci nekk nañ cay teew te de xam lañ cay teewee. Kenn ku nekk xam ne yow mi yaa aaye tuur, ñu ñëw teewal la, dagg say yitte ñëw teew, ndax dañoo woote ne dañuy doxuk mbokk, te doxuk mbokk moom ba mu juddoo rek la dagg say yitte wu aronaam. Ku dëgguti yitte doo dox ak mbokk. Wasalaam.
Bii nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci këram gii, di ñaan ñu amal ko ay at yu baree bare, kenn bañ a manqué ba ak Seexul Xadim. Xam naa kàddu gi jërutoon sax muy am, ndax ñi ma jiitu li ñu war a wax ñëpp wax nañ ko, muy sunu kilifa sëñ Abdou Jaxate Abdou Marème ak ñi nga xam ne jiitu nañ ñëpp, ak ki fi doon def waxtaane sëñ Mbàkke Jóob Xudar. Waaye sant gi ñu ngi koy tàmbalee ci sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo jiite woon njàngum alxuraan mi, ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, di sant ki doon def waxtaan wi, di sant ci fi jël kàddu ñëpp ci turu Baye Serigne. Baye Serigne nee na mi ngi sant ñëpp, waaye di sant suñu nijaay yi nga xam nag ñoo ni suñu kanam di ñu soññi, jiitu ñu ci liggéey bi ba nopp mën nañ ci fuuf. Baye Serigne mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Xam naa limoon nañ ko sax léegi, waaye xam naa daa ciy jaaraat rek, mooy sant mboolem ku fi teew rek ci turu Baye Serigne mi nga xam ne nijaay Serigne mi nga xam ne moo dalal nit ñi ci këram. Nga xam ne sëti Mor Jaxate Njaay Makol yi moom Yàlla dogal mu mag ci mu di suñu kilifa. Gannaaw loolu ñu ngi sant bu baax waa Paline ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk fële ca Njaay Mbakol, te ñu amal fi teewaay bu rafet ci lépp lu ñuy def, ñu dugal ci seen kàddu, dugal ci seen alal. Sëñ Matar mi ngi foon léegi ak sëñ Góora. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom yàggal ànd bi comme nañ mag ña ànde woon ba ak si fii, suñu borom gën koo yàggal, gën koo dëgëral, barke Seexul Xadim. Gannaaw loolu it ñu ngi sant bu baax soxna yi nga xam ne ñoo newoon ci waañ wi, sëñ Abdou leeral na ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi, ñoom Maam Naar ak Moustapha ak Baraat ak sëñ Talla ak ñi doon organiser, ñi nga xam ne ñoo doon séddale café yeeg yëpp. Organisation bi jaar na yoon, am na solo, bàyyi nañ seen yitte yëpp ñëw def ko niñ ko bëggee. Ndax biñ ndaje mi jub si kat xawoon nañ jaam ak jaaxle tuuti, waaye bi mu agsee rek xam nañ ni am nañ ci lu kawe suñ njort, te loolu lépp ñoom na. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw teew ba def ko lu kawe suñ njort. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di xam le nag ni li nga xam ne moo nu fa dajale rek muy kinu.
Waa mbooloo mi, bu ko defee kilifa yi nee na lu ñu gën a mën a wàññi coow li rek moo gën, ndax kii di wax farata lay wax, waaye buñ beroo di waxtaan rek day rubewu te liggéey bi léegi mu jeex. Nu may nu digloo tuuti rek màggale kàddu yi.
Waaw, digloo gi dana ci baax, bu ko defee ñu mën a eggale rek. Xam naa jeex na daanaka. Kon xam naa ab soññe la ñuy def rek. Soññe bi nag ñu ngi ciy jiital suñu bopp. Xam naa li ñu amal tey lii day lu am solo, ca lu kawe njort la, ca buñ ko xeeb. Li ñuy def nii buñ ko xeeb, nan ko fonk, gën koo jàpp, ndax defuñ lu ko gën. Kon loolu maa ngi ci bàyyiloo xel sama bopp, di ci bàyyiloo xel ñëpp, ñu maase fonk ko, di fenk fonk réunion yi bu baax, di ci teew. Ndaje mi bu ñëwee tey, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi ci amoo benn ngant nga di ci teew. Ku munta teewit nga yónnee sa addiya, loolu dana ci am solo. Foofu it danañ ci porox ndollu sant mboolem ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew te mënuñoo teew ba noppi yónnee seen addiya. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoom la addiya ji jaar ci ñoom, muy sunu nijaay Galas Jaxate mi ak Baye Daam ak ñi mu jaar ci ñoom ñëpp, di leen xamal ne addiya ji agsi na. Kon ñu ngi leen di jaajëf bu baax, di leen sant, di ñaan suñu borom yokk seen i xéewal te yokk suñuy xéewal, ba saa bu bis bi ñëwatee lépp luñ ci bëgg ñu def ci lu kawe suñu jortu. Kon loolu nag ci la ñuy soññ ñëpp rek, ñu gën a fonk bu baax cotisation yi, tey fonk bu baax teewaay bi, ndax lii kat li ma wax léegi buñ ko xeeb, lu am solo la. Ndax am na loo xam ne bu fekkoon doon ndaje mi mu am, da nga gis koo xam ne dana daje ak mbokkam mu ko jege lool, mën nañoo defante lu ne, mën nañoo xeex wala lu def defante lu ne ci duñ xam luñ bokk.
Te ndaje mii tax nañu xamante, ndax man mii muy saa morom am na ñoo xam ne bi lii amagut ñu bare bare xamuñu leen woon, daanañ dajeeg moom waaye dawuñu leen xam. Kon lii ñu ci amakus néew ñi fiy dajee nañ ko gën a yokk, waaye buñ ko xeeb. Ndegam tàmmel nañ ko bare nag, nañ fexe ba mu gën a jëm kanam te bañ a jëm ginnaaw. Mooy yoon wi ñu nekk rek, ñu continuer rek. Rawatina nag gone yi nag, sama classe gi ak ñi leen féete suuf, ñi nga xam ne ñooy doog a judd ak dante sax. Kon nañ ci def yitte bu baax, gën cee góorgóorlu, bu ci kenn xeeb dara. Amul joxe woon naa, amul joxe gu ma, na ñëpp joxe rek. Bu ko defee ñu mën koo def, def ko nu mu mel nañ ko bëggee. Bu ko defee leneen liñ cey defaat ñu defaat ko fa. Bu ko defee bu ëllëgee si biir ndaje mi suñ ko fa mënee yóbbu ñu yóbbu ko fa. Ndax doon na rafet bis ñu jógee fii ñun ñëpp ak fu waay mën a jógee ñu daje ci dëkk ba, ñoo xam ne fii kër suñuy maam ñoo fi tëddoon, seeni sët dellusi nañ fi, jàng fa alxuraan, waxtaan fi seenu mbokk, ñooñu fañ tëdd dana fa siggi. Kon loolu ci suñu kanam la ne, nañ ci bàyyi xel. Kon daal wax ji mu gudd mu baax mu gàtt, sama nijaay nee na ak ñi mu ko séqal mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan lu ci waaye man ren bu déwénee man lu ko ëpp fuuf. Suñu borom defal ñu wér, defal ñu xéewal, defal ñu gudd fan, ba liñ yéene lépp suñu borom defal ñu kàttan ban def ko nuñ ko bëggee. Di siyaare bu baax sunu yaay yi nga xam ne dañoo dagg seen yitte ñoom it ñëw, ak sunu umpaañ ak sunu doomi nijaay ak ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ñaan ñu fekk ko at yu baree bari bak Sëriñ Tuubaa. Xam naa wax ji moom, xam naa ki koy wax mënu ko, waaye ndegam mënut a ñàkk rek fokk ñu wax. Waaye ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu sunu nijaay Sëriñ Jaxate mi nga xam ne moo dalal mbooloo mi ci këram. Kon xam naa dañ koy jox bu ko defee mu ñaanal ñu, ñu yeewi ko.
Amin, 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 amin. Raayoo leen. Yàlla na fi Yàlla.